Non, tey mënuma ko bàyyi mu jàll, mais lii émission la wala script bu ñu leen di jox la? Yéen, argument yi ngeen di joxe fii, si ban cerveau la jóge?
Grand-père, mën nga yegg si.
Grand-père, yegg si, toj sa ballon ñu dem.
Loxo jigéen bi, sa loxo jabar wala loxo resto bi?
Boo mënul togg mbaxalu Saalum moom, li nga dem jàng.
Pour ça dama togg ak benn góor muy wan, oh my God.
Grand-père plus grand-mère égale grand sœur.
Leen rek laa ko doon laaj, yaa nekk chef bi ngay liggéey?
Non.
Xale góor yi.
Dalal ak jàmm, grand-père.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Yegg si si wetu grand-mère rek, du dëgg?
Grand-père laa tudd, dëkk HLM 5, mécanique laay def.
T'as quel âge?
27 ans.
27 ans.
Très bien, loolu doy na pour présentation.
Sama laaju baa bi, da nga am question pour grand-père.
Waaw, grand-père, dama lay poser benn question. Tey boo tëddoon ba guddi, nee nga mécanicien nga, boo tëddoon ba guddi, benn sama voisine mu teg la bët quoi, genre mu bëgg la, affaire yooyu noonu, mu woo la guddi ne la dama am lu ma lu dajeeku fi, benn xale moo ko yàq, da ngay jug dem defari ko?
Mais c'est quoi cette question?
Su fekkee loo xamante ne lu maanaam urgence la, mun naa jug dem def ko, te balaa may dem damay tàggoo ba pare.
Danga su ma ne la doo dem.
Soo ma nee doo dem.
Waaw.
Mu nekk urgence.
Waaw.
Mais lii ban genre question la?
Tax du ma dem.
Les gars, xool leen bu baax a baax seen rakk yi ak seen doom yi li ñuy seetaan ci internet bi. Lii lu dangereux la ci bopp xale, parce que subconscient xale, c'est comme kër gu amul boroom, amul bunt, lu ñëw day dugg. En plus, madame, sa question bi, c'est subjectif, day dépendre ci circonstances yi, ci conditions yi, ci température bi, ci affaire yu bari lay dépendre. En plus, question bi du question booy poser nit pour xam ba xam yéen ñaar suba mun ngeen nekk ensemble, waaw wala déet. Ça, c'est des trucs qui rend la société bête. Et le pire, divertissement la, ñëppay seetaan, tout le monde regarde. Donc tey on va faire quelques petites corrections ci li ngeen jàppee sëy, mariage, jëkkër, jabar, bokkul ak li ngeen ko jàppee. Alors cette vidéo est structurée en deux parties. Comme ni ngeen amee habitude play vidéo bi rek commencer dégg leçon yi, cette fois-ci c'est différent. Avant ñu joxe ay leçons, dañuy jël exemple yu concret, ñu commenter ci quelques idées yu sénégalais yi jàppee affaire yu sëy. Après, ci deuxième partie bi, ñu joxe leçon vidéo bi yëpp. Restez jusqu'à la fin parce que ci deuxième partie bi là, on donne des vraies leçons. Essayons de voir lan la yenn ci jeunesse bi jàppee jëkkër, jabar, mariage.
Waxaatal si question bi ma xool.
Ma ne la bul dem, da ngay dem. Mu nekk lu urgent urgent, da ngay dem.
Non, damay dem parce que dëkk.
Du ma nekk ak góor gu may bàyyi guddi may nelaw.
Déggal wax yi soxna si, li nga wax nii, c'est pas quelque chose qu'on peut mënoo si fier. Du ma nekk góor bu may bàyyi guddi di dem, ça veut dire quoi? Déjà, le mariage, c'est quoi? Pour être en couple, c'est quelque chose boo xam da ngeen di nekk ensemble pour tabax beneen affaire bu dem. C'est subjectif, lii mënuma si commentaire parce que c'est.
Bu la bëgg laa wax, mu nekk ci biti bëgg la.
Non, waxu xam nga question bi moo tax dafa question bi logique quoi.
Maanaam ma.
Non, mais question bi du question de logique, mais question bi dafa baaxul en fait.
Comment tu vas? Tu vas bien bien. Ci sama rakk ji, ban question nga koy poser?
Jean-Père wala grand-père?
Grand-père.
Mooy grand-père, man maay grand-mère.
Ah, grand.
Bu la neexee nga ni GP sax.
GP. Ok, bàyyi ma ne grand-père. Grand-père. Da ngaa bëgg jigéen yow, maanaam jigéen bi mun togg wala nga commandé resto? Loxo jigéen bi, sa loxo jabar wala loxo resto bi?
Boo mënul togg mbaxalu Saalum moom, li nga ko dem jàngi.
Bon, pour ça dama togg ak benn góor muy wan, oh my God.
Déjà, faut savoir, ak togg du affaire boo xamante ni c'est obligé wala affaire boo xamante ni boo sëyee par force danga ko war a def. Pour répondre question boobu, faut savoir mariage lan la ba pare. Ñaari nit yu ànd la, ñaari nit yu pare pour ànd seen giiru dund yépp la, pour tabax beneen dund bu gën dund bu ku nekk fekk sa morom di dund. Donc c'est pas une question de duma togg wala duma lii. Imaginons nga am benn jëkkër entrepreneur, ba mu lay takk fekk nga mu am benn bon boo xamante ni mu ngi ko doon fay 150 000. Mais la moindre des choses, même bu fekkee sa jëkkër waxula nga togg, mais soo ñëwee, tu vois que ni li muy fay bon bi bari na, am na yeneen dépenses yu muy def. Yow ci sa xel yaa war a xalaat ne bon, il faut que ma commencer togg parce que sama jëkkër 150 000 yi muy fay dafa bëri, comme ça dinaa ko économiser 150 000 francs. Parce que faut savoir que mariage bi du yoon ñaar kese, mais yéen ak avenir bi la. Suba seen dund nan la war a mel, seen ay doom si yenn condition la ñu war a nekk. C'est un peu égoïste nga ni du ma toggal benn góor. Waxuma jigéen bu sëyee day togg, parce que loolu noonu day dépendre si circonstances yi. Munoo dem sëy yi am benn jëkkër boo xam am na cinq entreprises yu muy gérer, yow nga mën a apporter valeur bu ëpp togg, nga ni da ngay dem togg parce que da nga sëy. Non.
Man sama rakk ji, ay waay, sama rakk ji, grand-père ni la boo mënul mbaxalu Saalum dañ koy dem jaay.
Mais dañ lay takk pour lan? Kon looy def si kër gi?
Dara.
Yow yaa neex sama xarit.
Toog di def ay pédicure, manicure.
Seulement.
Ah.
Noonu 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 la ma sama yaay juree. Man daf ma jur pour rien que ma toog di.
Nekk benn princesse. Lay lay nekk benn.
Non yaa booy, loolu tegoo ko fenn. Je vais pas te blâmer parce que munoo togg. Góor su la takkee fekkee munoo togg, pour man la moindre des choses mooy mu jàngal la togg, wala bu amee lu muy wax kenn mu dem ba sa yaay mu ni ko la moo tax jàngaloo kii togg, parce que yow yaroo sa bopp, dañ laa yar. Mais là ça devient problème soo demee ba màgg, parce que là tu es conscient. Munoo ni par exemple man dañ maa defar pour may toog, mais kon amoo benn sens en fait, amoo benn valeur booy apporter, parce que jigéen nga, même dof aussi jigéen la, li nga am kese la am, am na looloo ak yeneen affaires yi nga am yépp. Donc bu fekkee yow amoo leneen loo proposé ci table bi lu dul nopp naa la, lii naa la leer, ça devient compliqué. Mën nga am jëkkër, mais yaak moom du ngeen yàgg, parce que amaloo ko njëriñ bu bari. Lu tax amaloo ko njëriñ bu bari? Sexe benn affaire buy durer le temps bu ndaw, après su jàllee leneen mooy des. Il faut ngeen communiquer, il faut nga am cerveau, il faut ngeen mën a waxtaan, il faut ngeen mën a bokk ay projet. Bu fekkente ne da nga ni toggoo yàkkoo, da ngay toog di def say pédicure, manucure, di photo, di toog di def say selfie, là il te faut un millionnaire. Te millionnaire soxlawul jabar ju mel ni yow. Millionnaire lan la soxla? Mooy une femme boo xamante ni da koy jege, mu xam li muy liggéey, xam ay projet am, su amee ay problème mu ko si génne. Takkuñu jabar parce que dañoo soxla kuy toog si kër gi di togg ak naan kese. Dañuy takk jabar parce que soxla nañ ku ñuy wétali, mais aussi soxla nañ koo xamante ni da ngay ànd ak moom si combat yi ngay dajal si àdduna bi. Donc si du soxna si, il va falloir nga xalaataat si li nga wax ni tegoo ko fenn.
Yow princesse nga ni yow.
Sama laa di bàyyi.
Princesse nga.
Parce que tama wax princesse la.
Waaw.
Ma def dara.
Mais jigéen balaa baax day dem jàngi ay togg.
Waaw, man togg ma.
Fóot di bale beneen saa mu ñëw jàppale la si loolu.
Ah.
Nga naan ma ay resto da nga mën a dëkk si ay.
Non, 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 loolu ay waxu sénégalais la sax, ay jigéen balaa baax da ngay mën a togg, fobeere, affaire yooyu noonu. Non, jigéen mën na baax te loolu noonu yëpp du ko def, mais aussi dina apporter valeur boo xamante ni mën na jël 10 emplois yu nekk si kër gi di def loolu yëpp. Du question de balaa baax wala balaa bon, góor ak jigéen ñoo si yam. Mariage, ku nekk daa war a apporter valeur si mariage bi pour que couple bi mën a dem si kaw.
Mën nga benn affaire.
Waaw.
Nga utal ma mindaan ay bon bu góor.
Mindaan moom force la.
Waaw, kon.
Mais li nga wax ni moom soxna si nga baal ma de, mais.
Ah.
Grave sax.
Ah, grand-père.
Non, sama xarit bi dafa neex. Yow ay mbaxalu dimanche rek nga war ko def, toog si kër gi, famille bi moo woo samay xarit ñu ñëw, nga naan ma ay resto.
Dama lay bañ lu neex. Puisque mënuma ko, ma bañ laa toroxal, ma te laa wax sama bopp gënul.
Waaw, dëgg la.
Nga woo sa xarit ñëw te def ma fi dara lu gën.
Waaw, dëgg la.
Ah waaw, c'est ça.
Nde do ko bandum. Nde do ko bandum, da nga am question pour grand-père.
Waaw. Grand-père plus grand-mère égale grand sœur. Wala grand frère.
Putain de merde. Astafurlah, dañ dem.
Bon, man dama bëgg nga xam ni comme que lii ngay def mécanicien yooyu noonu, n'est-ce pas? Léegi sa cliente bu indi woon otoom, nga war a defar oto.
Moto laay nag, moto.
Ah, ay moto, doo defar ay oto.
Waaw.
Waaw, peu importe que cliente bi wala le client mu indi moto am, nga war a ko defar. Nga gan koy ay yàq. Au lieu que nga defar ko, dañ koy yàq en fait. Mu doon deux problèmes. Léegi dans ce cas, tu vas faire quoi? Dañ koy fay wala?
Putain de merde, mais c'est quoi cette question? Da nga koy fay wala fayoo ko, mais ça c'est hors sujet là en fait. Bon, on avance.
Ma chérie, da nga am question pour sama prince bi.
Bien sûr, leen rek laa ko doon laaj, yaa nekk chef bi ngay liggéeyee?
Non, non.
Te en fait li ma soxla mënuma koo jox.
Lan moo tax nga ne que yaa nekk chef bi ngay liggéeyee ba pare nga toj ballon?
Parce que bu dee moom moo nekk chef, pour ay dépenses yooyu noonu dinaa si am lu ma neex quand même, mais bu dee surga la fa tamit.
Mais ku la wax yoru moom.
Non, soxna si, taxawal. Dépense yi nekkul moom daa war a nekk chef pour que yéen ñaar ngeen war a nekk ou pas. Li nga war a njëkk a lijjanti mooy moom, est-ce que nit la boo xamante ni il est responsable ba pare. Soxla woo jëkkër boo xam dina la mën a yor de A à Z. Li nga gën a soxla mooy jëkkër joo xamante ni nii yow si projet yi nga nekk ak moom si projet yi mu nekk, su ngeen ko boolee ensemble di ngeen mën a yor seen bopp te du ngeen soxla keneen. C'est un peu égoïste. Bu fekkee si côté finance par exemple nga bëgg a laaj sa partenaire pour xam ba xam yéen ñaar si côté finance su ngeen nekkee di ngeen déggoo waaw wala déet, mën nga ko poser ay questions comme par exemple yow nan ngay gérer sa xaalis. Mën nga ko poser ay questions comme par exemple ban vision nga am pour construire sa patrimoine familial, pour xam ba xam kii boo sëyee ak moom est-ce que say doom suba dañuy torox wala est-ce que dina leen bàyyil benn affaire, histoire de savoir est-ce que kii ànd na ak say valeur. Let's go.
Je suis vraiment
Yow da ngaa neex. Ku la wax yoru ma ko, yow boo yéeg si étage da ngay ñëw rek def fër naaw yéeg.
Jigéen.
Doo jaar si escalier.
Waaye léegi jigéen bu neex lu mu war a mel? Xale góor yi ku neex la ñuy takk foo ne.
Non, man moom waxuma.
Non, non, Taxuñu ku neex kese de. Il faut que ça soit clair. On a besoin de quelqu'un boo xamante ni dinañu comprendre, dina mën a ànd ak ñun ci liggéey bi ñuy liggéey, tabax avenir mu kawe. Bu fekkente ni dañ lay takk parce que neex kese nga am, ça devient compliqué. En fait, jigéen yëpp am nañ ko. Donc bu fekkee lu ñëpp am nga am, bon, li nga am, je dis pas que amul valeur, mais bari na ci dëkk bi. Mais pour nga mën a def différence bi, il faut nga am loo xamante ni ñeneen ñi amuñu ko. Leneen loolu lan lay nekk? État d'esprit ak vision ci avenir bi.
Bii da nga am question pour sama frère.
Waaw, moom wax dëgg fa ne Yàlla ba mu fi nekkee di wax ni yëpp, wax yi muy wax yëpp intéressé na ma. Parce que moom lan la wax, dama koy laaj rek leen nag, ndax mun na toppatoo jigéen, ndax mun na maa yor, loolu rek laa koy laaj.
Ngay wax ci loolu.
Non, soxlawoo leen ku leen yor. Sëy yoronte la. Da ngay yor sa jëkkër, sa jëkkër yor la. Te yor boobu noonu dépendre lu ci côté finance. Yor boobu ci lu bari lay dépendre. Day dépendre ci seen mental, ci ay habitude am, ci ay jikkoom, ci ni muy réagir. Mun nga am jëkkër joo xamante ni 100 000 lay fayeeku par weer. Non seulement seen sëy dina neex, mais aussi di ngeen tabax loo xamante ni 100 millions yi dina nekk 1 million par jour. Mun nga am jëkkër joo xamante ni 10 millions lay am par weer. Kër ga doo fa am lu la neex, lekk dina fa am, naan dina fa am, mais kenn du la boole ci projet, kenn du la boole ci li ñuy dugal. Da nga fay nekk comme benn meuble. Yor bi, soxna si, dépendrul ci jëkkër ji wala dara. Da ngeen di yorante. Góor boo ko gisee, yow sa bopp da nga war a xalaat ci côté am, da nga war a xalaat ne kii ak façon bii muy dundee ak état d'esprit bii mu yor ak ci li muy liggéey nii, est-ce que man su ma nekkee ak moom dinaa ko mën a apporter dara? Parce que loolu ngay apporter mooy tax gars yi duñ dem takkaat ñaar, ñett, ñeent.
Ak waxin yu muy wax. Moo tax ma baate si moom tamit.
Ndànk rek ni la ko, macha Allah, sama prince, dernier mot.
Leçon du jour: àdduna bu fekkee xamoo fi nga jëm, même GPS mënulaa guider. Et nit kuy dox te xamoo foo jëm, lu mu am baax na ci moom. Les filles comme garçons, balaa ngeen di jóg naa da ngeen di xool ku ngeen mën a sëyal, xool leen li ngeen bëgg ba pare, ngeen définir ko. Bu ngeen définir li ngeen bëgg ba pare, poser leen seen bopp question bi: man, est-ce que doon naa nit bi ma war a doon pour mën a am nit kooku ma soxla? Bu fekkente ni doonagoo ko, ban là il va falloir nga liggéeyaat ci sa bopp, parce que mënoo bëgg jëkkëru entrepreneur alors que mënoo def leneen lu dul toog rek nga mën ak li nga am, te jigéen ñëpp am nañ ko. Deuxième chose, nit boo koy poser ay questions pour xam ba xam suba mën ngeen nekk wala mënoo leen nekk, c'est pas question yi ngeen di poser. Mën nga poser question comme 5 ans, 10 ans, 20 ans ci kanam, fan ngay gis sa bopp, pour xam ba xam góor bu am vision la wala pour xam ba xam jigéen bu am vision la. Mën nga ko laaj ba xam est-ce que dund bu simple, bu tranquille moo la arrangé wala dund bu ambiance, histoire nga xam ba xam kii maak moom est-ce que mën nañ ànd. La moo tax nga war koo poser question boobu, c'est très important, parce que da ngay xool ba xam yéen ñaar bokk ngeen vision, waaw wala déet. Parce que ñaari nit su ngeen bokkul vision, même su ngeen dajale woon mbëggeel bi ci àdduna yépp def ko ci seen couple, lépp day mabaat, day mel ni lampe bu amul pétrole. La moo tax valeurs yi am importance, parce que boo sëyee nit alors que bokkoo leen ay valeur, sa giiru dund yëpp da ngay risquer dund kook nit koo xamante ni nii jamais du la mës a comprendre. Lu tax? Parce que bu ngeen sëyee alors que gauche ak droite la, seen mariage day nekk genre mariage boo xamante ni kii day xëy jaar gauche, kii xëy jaar droite. Bokkoo leen direction, bokkoo leen objectif, bokkoo leen vision ci àdduna bi. Te bateau bu amul capitaine ci réer kese lay mujj. Bëgg nit nekkul simplement li ngay yëg sa xol, non, mais aussi prévoir la, xalaat suba: est-ce que di ngeen mën a dund? Est-ce que bu ngeen demoon ba kenn yëgatul ci moroomam dara, di ngeen mën a nekk ensemble? Deuxième leçon, soxna si, ñàkk a mën toogu yàqul jigéen, mais li yàq jigéen mooy nga ñëw ci sëy te amoo benn valeur boo mën a apporter. Blâmer ma la parce que mënoo togg, loolu day dépendre ci ñi la yar, sa papa ak sa yaay. Mais si li ma lay blâmer mooy mënoo bañ a mën togg nga ni da ngay ñëw ci kër gi da ngay toog doo def dara. Mënul nekk. Togg ak lekk ak naan ay détails yu ndaw la ci biir mariage bii bi mooy est-ce que yéen ñaar mën ngeen ànd construire benn affaire bu gën a kawe jëm ci kaw. Troisième leçon, soxna si, nekkul ki nga war a sëyal da ngaa war a fekk lépp mat si moom, wala fi nga war a sëy da ngaa war a fekk ñu am ay milliards. Non, ki nga war a sëyal da ngaa war a bokk ak moom ay valeur, ngeen xaw a ndiroo état d'esprit, mu nekk liggéeykat, nga nekk liggéeykat, ngeen ànd nekk ay liggéeykat, tabax entreprise jëm si kaw. Def leen seen bopp ni soxla woo leen ko am ba pare. Li ngeen soxla mooy est-ce que ki ngeen di am bokk ngeen ay xalaat? Est-ce que bokk ngeen ay vision? Est-ce que nduroo ngeen ni ngeen di gisee avenir bi? Su ngeen xawee nduroo rek, baax na. Après ngeen jaxasoo, ku nekk jàngal moroomam, ku nekk jox moroomam lu mu amul woon. Après vous avancez jëm ci kaw. Sëy du question de kii daa war a am xaalis, kii daa war a def lii, kii daa war a def lee. Après dugguma ci détails yu complexe yi comme bëgg naa ku may toggal lii, ku may defal cuuraay, ku may defalee. Non, loolu c'est juste ay affaires yu sew sewaan la ci biir sëy. Bu ngeen di wër partenaire, xool leen ci avenir bi, bu leen xool li ngeen jàkkaar lool, parce que 2 mois, 3 mois après seen mariage nekkatul dama laa nopp, da nga ma neex, mais nan la ñuy def ba dund la. C'est la première fois may def ay vidéo réaction ci vidéo yi daw Sénégal, mais récemment j'ai pensé à faire quelque chose boo xamante ni ça va attirer beaucoup plus de gens. N'hésitez pas à me dire que si c'est intéressant ou pas, et je pense que occasion la pour waxaale ci sujet yi ngeen bëgg ma ci wax yépp. N'hésitez pas ngeen waxaale ma ci commentaire yi ci lan ngeen bëgg ñu wax ci. Jaa ngeen jëf.
Fàtte tamit nga abonné wu gaaw balaa ngaa tardé vidéo yi di ñëw.